Man doxewuma diine, gëwuma sa diine, waaye maan naa sa diine, waaye sama doxalin yow yaa war a topp sama doxalin. Laïcité loolu la, maanaam gëwuma li nga indi, maan naa si, waaye dama lay imposer nga topp ma. Bu ñëwee si démocratie, benn aspect bi nga xam te ne moom la ko Sénégalais yi di xoole mooy toujours fa mbooloo mu ëppee ñooñu ñoo am baat. Moustapha Missirah xaw na ko laal si wàllu fisc yeeg recette yeeg yooyu. Tey jii démocratie boobu ak laïcité boobu noonu, est-ce que jotuñu ko ñu soppar ñu ko comme na muy doxee ci yenn dëkk arabe yi nga xam te ne tey gis nañu ni modèle lañu? Pourquoi pas Touba am benn statut spécial, ndax li fi sëñ bi liggéey méngoowul tamit ak lii nga xam te ne moom la république di doxee tey. Boo doon indi analyse, ban piste ngay indi par rapport ak ça, nguur gi indi benn gisin boo xam te ne dina mën a méngóog ak Touba li fi sëñ bi ba si wàllu laïcité ak démocratie?
Waaw, jërëjëf sëñ Babacar. Mel na ni waxtaan wi am na solo trop. Dégg naa li sëñ Moustapha Messere wax, wax ju am solo la, ju mat a bàyyi xel bu baax a baax. Waaye damay wax ni discours sëñ Bassirou bi maanaam ñëw na ci jamonoom, yee na itam képp ku doon nelaw, may na it fit képp ku amoon xalaat bi te doon xalaat ni su ma ko waxee nii lañ koy gisee wala naa lañ koy gisee. Loolu dañ na ci. Nga gis ni nun daam lu nu donn ba mu indi nu handicap boo xam ne moo nu yóbbu ci guddi gi nu nekk, muy colonialiste yi ak sëriñ bi. Tubaab yi nangu nañ ni erreur bi ñu def nga xam ne moo gën a garaaw seen diggante ak sëñ bi mooy bàyyi gi ñu ko bàyyi mu sañ ci Touba. Loolu d'accord nañ ci maam, parce que Touba point stratégie la boo xamante ni sëriñ bi mën naa xëy woo mbooloom te kenn du ni ndox mi moo ma gàllankoor ba awma lu ma dugg ba mën a ñëw, ñëpp mën nañoo dox ñëw ci gox yëpp. Loolu force la boo xamante ni kenn mënu koo misaal. Waaye yar bi ñu leen yar moo tax ñu ne rëmm ba mel ni far ku jëfandookul seen xel, te la bank tànk bankut am xel. Nga gis ni bu fekkente ne ni démocrate lañu wax wala laïcité, damay jàpp ni ak maanu du séddalin wu tolloo. Loolu du ak maanu. Même léeg-léeg sax da nga gis borom kër boo xamante ni da ci am njuumte, danaan sama soxna yi ñëpp laa yemale. Ni loolu baat la bu ñuy wax, waaye buñ jëfee moo wuute. Ndax am na ci koo xam ne 38 lay sol, am na koo xam ne 45 lay sol. Te booy xotti nag mën ngaa xotti lépp ay 5 mètres, waaye booy jëndi dàll moom boo ko tëralee ci 45 ñoom ñëpp rek coow dana la topp. Kenn ku ne da nga koy jox la yàlla ak moom. Su ko defee nag te jàpp ni ñi jiite sunum réew, li nu doon ci tubaab yi mooy bët boobu ñu doon xool Tuubaa nga xam ne bëgguñu mu dem, ak itam bët bi ñu doon xool sëriñ bi taxoon na li nga xamante ne ni moom la état waroon di jël di ko dugal ci biir dëkk bi amut fitwa, ndax xëy na mi ngi bàyyi yeneen bët ci gannaaw yoo xamante ne ni ñu ngi koy xool. Waaw, loolu ab tënk la woon boo xamante ne ni ñuy dem. Waaye damay jàpp ni ak changement bii nga xamante ne ni moo am ak nouvelle régime bii nga xamante ne ni moo ñëw, su fekkonte ne ni dégg nañ sëñ bi fi sëñ Bass waxe ba jéem koo dund, maanaam danañ gis ni Touba dana dem yóbbaale lépp, parce que Touba àttan na réew mi. Waaw, Touba.
Waaw, mooy locomotive bi.
Waaw, mooy locomotive bi nga xamante ne nii bu demee lépp dem, waaye li fekk demut kenn du dem.
Casamance sax li ñuy bay bu ko Touba jëndul du jar.
Déedéet, moom kay mooy Touba day dem yóbbaale lépp, mais bu demut kenn du dem. Te it Touba dana dem parce que ñaan gu nangu la. War naa ko wax ci ak njëlbeen, maanaam sun borom ni mu àddoo ci ñaanuk sëñ Touba ci sancub Touba ak léegi, àddoowu ko ci ñaanuk Ibrahima ak Màkk. Màkk bu yàggul lañ jóg ci situation yi ñu nekk. Waaw, bu yàggul la Màkk développé. Ay année yu néew ci gannaaw rek.
1960 Sénégal moo ko raw.
waaw kay Waaw kay, ci la développement bi ñëw. Nga xool ñaanuk Ibrahima ga ak bi Màkka di développé, nga xool ñaanuk sëñ Touba gi ak bi Touba di développé.
Te buñ delluwaatee ci aspect religieux, nga xam ne aqiqa la ñuy waxee, buñ nee Tuubaa ñu ne garab la ko sax ci àjjana, goo xam ne bànqaasam amut kër gum tiimut ci àjjana, te ñam wa cay génne moo gën a neex ci ñami àjjana yëpp. Loolu mooy bu Tuubaa demee yóbbaale ñëpp. Ndax ba muy wax ne lahu xitaabi amatal sasin la daa boqaati lati tunirul balada, suñu bàyyee éclairation bi génn rek mooy ñëppay am, ñëppay séddu. Waaye li fekk ñu ngi jàpp ni buñ ci jàppee léegi day am nuñ ko gisee, mooy dañuy favoriser Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa Yàlla ci boppam moo ko faral. Xudratu ak iraada, damay wax ni ngànnaayu suñ borom la, moo xam ci lay jëfandikoo. Waaye ni mu feeñee ci jëmmi Sëñ Tuubaa, nga xam ne mën nga koo gis, xool ko, xam ko, làmb ko, daj ko, amul ci yeneen jëmm jum feeñ. Loolu nag patrimoine la boo xamante ne ni Sénégal dañ ko waroon di puukarewoo, maam moom lañ waroon a yanu doon échantillon bi ñuy wane, te du tey ñeneen ñi ci des kenn ku ci nekk am sa wàccuwaay. Waaw, parce que sëñ bi ni mu yare njabootam mooy yàqalul kenn dara. Waaw, te kenn ku ci nekk mi ngi lay jariñ. Ñëpp nag, kenn ku ci nekk Sëñ Tuubaa ngi lay jariñ te yàqalul kenn dara. Saa nafañ la wax bi la dara, loolu amut ci àdduna foo koy wër. Damay wax ni nun li nu am àdduna dañoo xamut ni mu tudd, waaye moom la àdduna di wër. Waaw, dañoo xamut ni mu tudd nag. Te nun itam xëy na jàng wi nu jàng tax na fi mu doon nii wutal ko tur woo xamante ne àdduna dana ko xam, loolu xaw na noo jafe. Ndax dama ne mu ne xaa ci la ñuy communiquer, te loolu àdduna xamu ko. Moo tax faawuñ ñu dellusiwaat wax état ni Touba population bi fi ne lépp moo leen ko warloo, te gis nañ ne dara matu ci. Te taxut fi mu doon nii ñu génne seen mer, ndax bu fekkee jàng amuñuy école, école privée ñoo fi ne, école publique newu fi. Bu fi école publique ne woon duñ dugg ci privé bi, mais gën a gis ko loolu ëmb. Tabax lu wuñ ay stade, tabax lu wuñ fi mu doon nii ay maison de jeunesse. Dotation bi génn ci état bi sax jëm ci jeunes yi, moo xam ci wàllu sport la ak yooyu yëpp, fi mu doon nii Touba laaju ci wàllam. Loolu anamu même loolu rong buñ ko delloo woon fi mu doon nii mooy ëppale ñëpp. Waaw, te am na njaboot, mën nañ leen koo jox parce que ñu ngi leen di def loola leen. Suñ njaboot football loo wuñ leen, mais ñu ngi leen di def loola leen. Loo xam ne te fonds yooyu bu ñu leen ko joxoon ñu defal leen ko foo leen amal njariñ, foo xam ne moo gën football bi. Tabax lu wuñ stade, mais soxla nañ la neen loo xamante ni moo gën ci ñun stade. Te la ñuy amee ci stade ñun mën nañ ko fa amee. Mooy tàggat suñu ndaw. Parce que waaye nag li sëñ bi waxoon, laa tuksiri sakwa fakun mutajallida hatta tasuna naas anna mon añ, mooy nu ngi ni rëmm ñëpp jàpp ni jeexaluñ dara, mais am nañ ay problème interne yoo xamante ne ni état moo ko war a saafara, te suñu yëf la ñu war a jox. Mais état da lay amel 1000, jox la 100, ba pare di ko kañoo, te fekk mi ngi tëye sa alal. Maanaam état dimbaliwul, parce que li muy jëlee ci ñun courant képp fi mu doon nii, TVA bi li ci état di gagné ci biir Touba gi amul beneen dëkk bu mu koy gagné ci Sénégal. Te loolu xam nañ ko, nit ñi nelawuñ, ay intellectuel dëgg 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 ñoo fi nekk, ñu xam ni mu demee, xam ni muy doxee. Waaye daf ci am loo xamante ni jëraluñ ko, te dañoo jàpp ni barrage yëpp dana dajje ko, parce que gënoon na fee teel, te léegi mi ngi yolom. Li yolomal loolu nag du kenn, sëriñ bi rek la, parce que sëñ bi moom mooy suñu trésor.
Macha Allah, jërëjëf Moustapha. Bu ñu ñëwee ne sur le factuel, lu ñu mën teg loxo, Touba lépp pénurie la. Ndox mi gis nga 32 xaw ma 34 ba 37 forage, waaw. Mais teewul pompe koy doxal. Pompe bu sonnee day taxaw. Courant matul. Am.